Sëriñ Mor. Waaye mbokki téléspectateurs yi, niñ ko baaxoo defee rek, fàttali moom day lu war, rawatina ab jullit. Ñuy fàttalente ci li nga xamante ni moom lañ séq, muy dunduk doomu aadama. Dunduk doomu aadama nag dafa am yoo xam ni bu ñu waxee doomu aadama rek, am na yu mu lëkkalool yoo xam ne mooy tax dund gi jag. Tey nag, soxna Layla, mu mel ni suñu thème du jour, damaa dégg léegi nga wax ni thème bi mooy jafe-jafey bañante yi nga xamante ni ak boddikonte yi nga xamante ni mooy am ci biir famille yi. Ma bëgg a indi tey loo xam ni mooy ak mbokk. Ak mbokk, suñu Borom subhanahu wa taala daf ko fonk. Inna jaalnaakum shuuban wa qabaila li taarafu. Waaye lam ca teg mooy inna akramakum indallahi atxaakum. Yàlla moo nu def ñu doon ay askan, doon ay giir, waaye daf ni ki gën ci yéen dey mooy ki ci gën a ragal Yàlla. Soxna Layla, bés bu nekk su ma dee jéem a leeral aaya boobu, damay wax ni kon foofu boo ko xoolee, Yàlla li ko gënal du yax bu dijj, du yax bu tuut, waaye li ko gënal mooy mu nit ki fexe ba am jikko. Bés bu ne sax ma joxe ko ci koo xam ne xam naa ne amul avocat. Ñàkk gi mu ñàkk avocat nag bu may gis moo tax may joxe exemple ci moom, te fu ma ko joxee ñëpp dinañ ni wax nga dëgg. Fi mu ne aw bay maa ngi woo xam ne kenn gënu koo rafet ab juddu, néew na loo koy gis di nattable ku ko jur. Muy ban bàyyi ma? Muy mbaam. Waaye xam ngeen ni ci mala yi bokk na ci ñi ci ki ci gën a sonn, ndax li tax mooy dañ koo jàpp ne moom jikkoom rek mooy sëf ak dóor. Kon rafet na ab juddu, waaye daa mel ni jikkoom moo tax ñu koy sëf ak dóor, muy mbaam. Kon li ma bëgg a wax mooy Yàlla bu bindee ak mbokk, def nit ñi, def la boole la ci ak giir, lay tax nga mën a gën ca giir ga du riis, du alal, waaye jikko lay doon. Waaye Yàlla yimul foofu dong de, daa waxaat ci suratul xujuraat di innamal muminuuna ixwatun faslihu bayna axawaykum. Daan ne yéen jullit ñi ay bokk ngeen. Kon gis nga ne bokk dafa bari ay parti. Fi mu ne am na koo xamante ni du jullit te sa mbokk la, te kooku am na àq ju mu am ci yow. Mooy kan? Mooy ki nga dëkkaaleel, donte ab chrétien la, bokku leen diine, sa mbokk la, am na àq joo xam ne Yàlla daf la koy bàyyiloo ci moom xel. Waaye am na àq joo xam ne jullit bi moo koy ëppale. Waaye amaat àq joo xamante ni kookaat day doonaat sa mbokk ba pare dëkkaat ak yow, am ak yow àqi mbokk gi, am ak yow àqi njulit gi, waaye amaat ak yow àqi dëkkandoo gi. Loolu lépp di ak mbokkoo goo xamante ni nit ki da ko war a sàmm. Te Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu daan na wax ni mbokk alale Yàlla, Yàlla daa fonk alalam, moo tax bëgg na ku ko fonkle. Daan ni mag bëgg na ku ko fonkle alalam, te mbokk moom ku ne xam na ne alale Yàlla. Sëriñ Tuubaa doon na dénk ku ñuy wax Sëriñ Mouhamadou Lamine Gaye jëmmooy, ni ko Mouhamadou, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko saa soo gisee nit mu wax laa ilaaha illallaah sa mbokka, waaye nee na boo lijjantee ba xam lu ngeen bokk, doonatul sa mbokk, sa boppa, doonatul sa mbokk, sa boppa. Waaye mu indiwaat waneen misaal moo xam ni lu ama am solo loo xam ne mat naa bàyyi xel, soxna Faatu. Sëriñ bi da ko waxaat ni ko mbokk baax na lool, waaye fexe ba mën a ànd moo ko gën. Ki nga xam da ngaa fexe ba mën a ànd mooy da ngaa bàyyi sa jikko ànd ak moom ci jikkoom, mu bàyyi jikkoom ànd ak yow ci sa jikko, loola tax ngeen mën a ànd. Daa da koy misaal ni xam ngeen ni ab cox ak dugub ñoom ñaar ñoo bokkoon wenn gub wuñ nekk, waaye ñàkk mën a ànd moo tax ñu taqale cox ba ak dugub ja, jël dugub ja biñ ko walee def ko cere boole ko ndawal. Xoolal ñoom ñaar ni ñu soree, waaye mën a ànd tax nu boole leen. Kon fexe ba mën a àndit lu ama am solo la. Waaye da caa teg loo xamante ni war nañ ko bàyyi xel. Xam nga sallallahu alayhi wa sallam daan wax ni al aqu faqun, mbokk ak fiir la, lu ko féete kaw mu jàpp la. Waaw, kon ndax tey lii ñu bëgg a waxtaane tey muy conflit gi nekk ci biiri mbokk, ndax mbokk mooma doonati na ak fiir? Déedéet, mën nañ ni déedéet. Bu fekkee ci suñu thème lañ bëgg a gën a dugg, mën nañ ni kon léegi mbokk doonatul ak fiir, ndax bu fekkee mbokk dafa am conflit, mbokk dafa am bañante, mbokk dafa am boddante, mbokk dafa am nangam, kon mbokk mooma day mel ni doonatul koo xam ne dafay défendre mbokkam, musal ay bokkam ci aw làmmañam, musal mbokkam ay mbokkam, jariñ ay mbokkam ci alalam. Te Sëñ Tuubaa ci dénkaan bu mujj bi moom laay mujje, dafa wax sëñ Mouhamadou Lamine Gaye jëm mooy ni ko Koo gis, maanaam koo gis mu ëppale ay mbokkam, daane nit mën na ëppale ay mbokkam, waaye du tax mu ëpp ay mbokkam. Xam nga fi ne nit mën naa fàggu alal, Yàlla may ko wërsëg ba mu am alal ju bare bare, waaye du tax mukk mel na moom mu ëpp ay mbokkam. Daan ne képp koo xam ne ëppale say mbokk moo tax nga ber saw doxin, doxin wa bu gaawee du rafet. Koo xam ne ëppale say mbokk moo tax nga ber saw doxin, doxin wa bu gaawee du rafet. Kon yooyu defe naa ne yu mat a bàyyi xel la, yoo xam ni mbokk daal alali sunu borom la subhaanahu wa taala, te Yàlla noonu ko Sëñ Tuubaa waxee, day mag moo xam ni daa bëgg ko fonkale alalam. Kon nañ ko fonk, te ay yi ci sunu borom wax subhaanahu wa taala, ñu fexe ba ay yooyu ñu di ko dundal, mooy di dimbalante, di jàppalante te sunu borom tax. Loola bu amee tey jii suñu temu tey, ku ko def rek yow soo yoon du ca nekk. Ndax bu fekkee sa mbokk moo la gënal sa bopp, bu fekkee sa mbokk li sa mbokk da ngay jariñu, day jariñu, yow nga loru. Bu fekkee sa mbokk lépp loo am sédd ko ca, te defe naa bis bi ñu génn rek war naa leeral kon ni ak mbokk lu ñu war di dox la. Ndax tey bu fekkee wóor na ne yow mii, keroog ñu ngi ko doon wax suñu thème bii jàll, da ngaa am 100 000 nar koo jënd am xar, te xam nga ne wóor na ma ne Sénégal, waxan naa ko fi, neexut a wax, waaye loolu moo am Sénégal, kenn ku fi amul mbokk mu ñàkkut amut. Maanaam faw loo barele barele, boo limee say bokk ñu doon 100 nit, bay boo mën a waat ni am na ca ñetti nit ñoo xam ne lu gàtt gàtt dañ leen di dimbali. Même yow boo leen dimbalul, am na keneen ku leen di dimbali. Kon mbokk ngoog, noonu la ko suñu borom définir. Sëriñ Tuubaa loolu la ci wax. Yàlla na suñu borom defal dégg ak topp. Loolu mooy suñu yóbbalu tey. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.